Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي بالملة أرسل خير مرسل للأمة، مصليا على النبي وسيلتي، مسلما عليه ألف مرة. مولاي يا مولاي، أنت عدتي وأنت ملجئي وأنت عمدتي. أحييكم بتحية معطرة بعطرة تفوق المسك والرند إلى ثيابكم النقية الصافية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki julliti, mbokk réew mi, mbokki àdduna bi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyu ci turu xalifa bi di Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Al Becaye ak njabootu Cheikh bu Naamu Kunta yépp, rawatina nag njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta. Tey nag ñu ñëw ci suñu waxtaan bi nga xamante ni mooy wasaaya. Wasaaya buñ ko waxee nag mooy ndénkaane. Ñu koy def ci site bi nga xamante ni mooy Xaarma TV. Ndeysaan, képp koo xam ne bëgg naa am suñu émission, comme nu ma ko waxee démb, da ngay dem abonné wu site bi ñu naan Xaarma TV. Xaarma TV nag, boo bëggee am ay leeral, am na ay numéro yu fa nekk yoo xamante ni ñu ngi ko affiché ci écran bi. Képp koo xam ne am na loolu ci jaaxal rek, boo ci wootee dinañ la ko leeral. Tey nag suñu ndénkaane day ñëw ci li nga xamante ni mooy lan? As sidqu. Suñu ndénkaane tey day ñëw ci waxtaan bi nga xamante ni mooy ay sidqu. Sidqu nag buñ ko waxee moom mooy dëggu, te doomu aadama bi dafa war a dëggu. Waxkat gi nee na: as-sidqu huwa al qawlu al xaqiqa wa huwa fadilatun min fadaili wa yuaddu min makarimi al axlaaq. Nee na dëggu day da lay yóbbu, sa kàddu day da lay yóbbu ci li nga xamante ni lépp looy def ci say jëf ak ci say wax ak jëflante yi ngay jëflanteeg doomu aadama yi. Yoon la nag boo ko defee nga dëggu ci li ngay wax, da nga cee war a dëggu, li ngay jëf da nga cee war a dëggu. Ba tax na jullit ki dafa war a dëggu ci ay kàddoom, dafa war a dëggu ci li nga xamante ne moom mooy ay jëfam. Ndeysaan, boo xoolee suñu borom mi ngi koy wax ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Nee na yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, suñu borom nee na yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla suñu borom, waaye nag na ngeen àndoo ñi nga xamante ne nag ànd nañ nekk ci dëgg. Wa kunu maa saadiqin, na nga ànd ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci dëggu. Suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ci dëggu, mu ne: inna sidqa yahdi ilal birri wal birri yahdi ilal janna. Suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day dëggu day da lay jëmale ci fi nga xamante ni mooy yoon gu baax. Te ñaari yoon ñoo am: tariqul xayri wa tariqul sharri, yoon gu bon ak yoon bu baax. Waaye suñu yonente bi bu jëlee misaal, mu ni la soo bëggee am yoon gu baax, da ngay jël yoonu dëggu. Boo nekkee ci dëggu, da lay jëmale ci yoon gu baax, te yoon bu baax boobu day da lay jëmale fi nga xamante ne mooy aljana. Kon Yàlla nañu Yàlla may aljana. Waaye nag mu ne as-sidqu didduhu alkazibu. Ba tey suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal, di ñu maytaliku loo li nga xamante ne mooy fen, ndax nee na fen day da lay jëmale fi nga xamante ne mooy kàccoor, te kàccoor day da lay jëmale fi nga xamante ne mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag mbokk yi, fu ñuy tëjee mooy suñu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi nga xamante ne wax na ko, mooy ayatul munafiq salaasa: isa haddasa kazzaba, wa iza tu'mina xaana, wa iza waada axlafa, wa iza tu'mina xaana. Ñett yi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, nee na mandargay naafeq de ñett la. Nee na ki nga xamante ne soo leen waxtaanee rek mu fenal la, waaye ki nga xamante ne boo joxanteeg moom rendez-vous mu fausé ko, ki nga xamante ni boo ko wóoloo sa alal mu war la. Kon nag mbokk yi, foofu la ñuy teg suñu loxo, incha Allahu rabbi, ba yeneeni bis yi nga xamante ni yomul alxamis, ay bisu alxamis, incha Allahu rabbi, ñu leen koy defal. Kon nag wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.